Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gars ñi, tey le vendredi 19 avril 2024, del soit ak yéen seen actualité politique bi nga xam ne dañ ko def round up, ndaxte développement yi bëri na lool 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 jëm ci actualité politique nationale, jëm ci actualité géopolitique, te dañ leen koy jéem a tënkal ndaxte jot bi bëriwul pour kenn. Di ko tàmbale actualité politique bu réewum Sénégal. Xam ngeen ne son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa jël créé benn direction bi nga xam ne moom mooy càmbar lépp li nga xam ne dafa war a jëm ci wàllu diine ci réewum Sénégal. Ba pare mu ñaax ñooñu nga xam ne ñoo war a gérer direction boobu noonu, ñu jël ñëpp ñi nga xam ne ay jàngalekatu arab lañ, mooy maanaam ay arabisants lañ, ñu dugal leen ci fonction publique. Mu am kenn ku ñuy wax Abdoulaye Sall, nekk inspecteur d'enseignement à la retraite, bind benn bataaxal bi nga xam ne yaakaar naa ne ñu bëri jot nañ ci, parce que daf ko def une lettre ouverte jagleel ko lii nga xam ne mooy njiitu réew mi. Wax na nag décision bii nga xam ne njiitu réew mi jël na ko pour ñu intégrer lii nga xam ne mooy jàngalekatu arabe yi, soo moytuwul du méngoog lii nga xam ne mooy constitution réewum Sénégal, mooy maanaam fokk ñu suppar ñi ay article ci réewum Sénégal, ndaxte texte yi lu mu wax leer na, te texte yi dafay dàq lépp li nga xam ne dafay jëm favoritisme, mooy maanaam di gënale benn kuréel par rapport ak benn kuréel, di gënale benn askan par rapport ak beneen askan, di gënale benn diine par rapport ak beneen diine. Ndaxte bu fekkee ne lii nga xam ne moom la sartu ndey réew mi wax jëm ci république bi, dafa consacré lu ñuy wax la laïcité. Ba pare yemu ci laïcité bi, dafa ne nañ yemale lépp li nga xam ne ay composantes société sénégalaise lañ, ndaxte jël benn pàcc bi nga xam ne dafa bokk ci askanu Sénégal ne nañ leen dugal ci fonction publique. Xam ngeen ne si njeexatalu nguuru son excellence monsieur Macky Sall, gis ngeen ne conseil constitutionnel dafa annulé décret yi bëri yi nga xam ne méngoowul na conseil constitutionnel, mooy maanaam lii nga xam ne mooy sartu ndey réewum Sénégal. Mujj décret bu mujjee bii nga xam ne moom la jëloon pour arrêter processus électoral bi, conseil constitutionnel da ko annulé woon. Donc kii nga xam ne mooy inspecteur d'enseignement à la retraite jàpp na ne décision bii nga xam ne njiitu réew mi da koo jël pour maanaam ñu ne lépp li nga xam ne arabisant lañ, dañ leen dugal ci fonction publique, jàpp na ne mesure boobu nekkul mesure bi nga xam ne dafay consacrer lu ñuy wax équité, mooy maanaam lu ñuy wax yemale, ndaxte am na ay sart yi nga xam ne képp kuy yeewoo ci réewum Sénégal, maanaam balaa ñu laa jël dafa may condition yoo war a remplir, te réew mi arabe nekk gu fi li nga xam ne bokk na ci lu ñuy wax constitution réewum Sénégal wala bokk na ci lu ñuy wax langue officialité. Am na ay langue yu bëri nga xam ne ñu ngi ci réewum Sénégal, lu ki mel ni wolof, parce que ñu ngi wax ne dañoo war a promouvoir les langues nationales, fexe ba suñuy tuut tànk di jànge suñuy propre kàllaama, moo xam wolof la, moo xam séeréer la, moo xam alpulaar la, moo xam joolaa la. Donc di favoriser benn kuréel par rapport ak yeneen yi, loolu méngoowul ak constitution. Waxuma ko, du samay kàddu, kàddu inspecteur à la retraite la tudd Abdoulaye Sall, mu bind benn lettre ouverte digalal ko njiitum réew mi. Kon day baax nag ay mbir boo amee aussi wala décret bu amee, ñu ciy waxtaan, di ko teg ci penc mi pour ñi war a xam xam, ndaxte comme ni ñu waxee, moom moo wax ne lépp li nga xam ne lanceur d'alerte la, dañu leen war a fësal kër ñëpp ci nga xam ne dañuy artu. Kon loolu yaakaar naa ne kii di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina si jot bu fekkee ne dafa bëgg a appliquer mesure boobu noonu. Keneen ku ñuy wax Alla Kane, nekk bokk ci magu Pastef yi, ne bokk ci cabinet kii nga xam ne moom mooy premier ministre di Ousmane Sonko, dafa xam le ne du yàgg dara réewum Sénégal dina tàggoog lu ñuy wax armée française ak lii nga xam ne mooy CFA bi aussi. Ay sujets li nga xam ne mënul ñàkk, ndaxte réew yi nga xam ne France da leen coloniser woon yëpp, lu ki mel ni Maroc, Algérie, Tunisie et Vietnam ak dëkk yooyu noonu yëpp, ñoom dañoo am seen propre monnaie. Donc monnaie bi nga xam ne moom mooy franc CFA ak armée française, du ñu wax souveraineté di am ay armée française ci fii nga xam ne moom mooy suñu réew. Léegi nag pour ñëw, parce que dama bëgg a tënk vidéo bi, xam nga Olof Njaay dafa wax ne làbbali fas taxul fas raw fasa nga sa kanam. Dëkk bi maanaam yàgg nañ di dégg maanaam jongante la, jongante ci wàllu lañ, ci wàllu xarala. Réew yi nga xam ne dañuy wane seen bopp jëm ci wàllu xarala, réew yooyu noonu toujours ñoom ñooy nekk ci kanam, ndaxte boo yoree li àdduna bi yëpp yore, képp ñëppay ñëw ci yow pour sàkku ci yow lii nga xam ne yow da nga koo yor te kenn yoru ko. Te wax naa leen ne li tax compétition am, compétition dafa am ci wàllu koom-koom, compétition am ci wàllum lépp, moo xam defarum oto la, moo xam defarum portable la, moo xam pétrole la, moo xam or la, moo xam ressource la, moo xam meññeef la. Toujours dañuy wax ne réew bi moo ci jiitu, moo ci ëppale meññeef wala moo ci ëppale ressource wala moo ci ëppale, moo ci gën a xarañ. Te wax nañ leen ne Lii tax maanaam nit yi di jiitu par rapport ak ñeneen yi, lu tax Amérique jiitu, Chine topp, ñeneen topp, dafa am li nga xam ne ñoom dañ ko am, ñeneen yi amuñu ko. Te wax naa leen ne adduna bi, lii tax def différence bokk na ci lu ñuy wax technologie, ak bokk ci lu ñuy wax créativité, ak bokk ci lu ñuy wax innovation. Te wax naa leen ne guerre bi mu ngi nekk ci lu ñuy wax les semi-conducteurs. Te semi-conducteurs yooyu noonu, Taïwan moom moo yore 80 % de lépp li nga xam ne mooy doxal avion, mooy doxal micro-ondes, mooy doxal ay mbir yu bëree bëri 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 bëri. Te mbir yooyu noonu dafa am ay réew yi nga xam ne chaque fois dañoo nekk en avant-garde. Xam ngeen ne drone bokk na ci li nga xam ne moo gën a fës, armée yi di ko jëriñoo. Te drone yaa ngi commencé saturé seen fabrication. Te armée bu Fédération de Russie, ba mu amulee drone, gis na perte yi nga xam ne da ko doon am. Te léegi ci wàllu drone tolloon na ko armée bu Ukraine. Jamono bu loolu waxatuñ ko. Même ci lii nga xam ne mooy wàllu satellite sax, ut na ay serveurs yi nga xam ne koo jënd ci marché noir, parce que marché noir boo amee xaalis, lépp li nga xam ne da nga koo soxla, soo demee dañ la koy jox. Léegi communication yi nga xam ne avantage la woon jëm ci wàllu armée ukrainienne, communication yooyu noonu armée Fédération de Russie am na ko. Drone yi, armée de Fédération de Russie am na ko. Moo xam ndax ay haut de gamme nag du haut de gamme, mais lépp li nga xam ne daal ci wàllu xarala guerre la, retard bi fermé armée bu Fédération de Russie amoon, léegi tolloon na ko doole. Ba moo taxoon ba kii di chef d'état major général bu armée bu Ukraine bi nga xam ne dañu ko folle, di Valéry Zaloujny, dafa ne guerre bi, pour nit gagné ko, foog am kenn ki nga xam ne dafay def xarañteef ci wàllu technologie. Kooku mooy mën a remporter guerre bi. Ci loolu laay ñëw. Xam nga, wax naa leen ne Grande-Bretagne, di réewum Angleterre, créé na benn laser bi nga xam ne dafay wàccee lépp luy jëm ci drone, moo xam pièce su 2 euros la wala 10 francs la sax, de précision. Te loolu nekkul lu cher, parce que xam ngeen ne ay mbir bu ñuy développé, da ngay créer li nga xam ne moo koy super. Bi ñu commencé développé ay missile, dañoo développé lu ñuy wax ay missile patriote, ay anti missile yi nga xam ne day wàccee missile. Drone yi aussi, réewum Angleterre jël na ci matuwaay ba commencé créer li nga xam ne mën na wàccee ay drone, même bu fekkee ne gis nañ ne drone yi dafay gën a performant, ndaxte réewum Amérique créé na drone bi nga xam ne fusion la entre drone ak fusée, mooy maanaam drone yi nga xam ne dina jafe ndax seen vitesse yu ñuy daw ak seen point de technologie ak seen ni ñu ko wax, seen fiabilité. Loolu pour wax lan, réewum Amérique créé waat na beneen mbir bu bees bi nga xam ne mooy micro-ondes yi nga xam ne dafay ñëw, mooy maanaam lépp li nga xam ne dafay contrer ay drone. Ñoom ñu ngi ciy béy seen waar, mooy maanaam ay micro-ondes yi nga xam ne lépp li nga xam ne drone la ak jumtukaay xaral yu muy utiliser, moo xam faisceau la, moo xam onde la, moo xam communication la, moo xam émetteur la, ba nga xam ne drone bi mun na ñëw, micro-ondes drone boobu noonu mun na ñëw faagaagal lépp li nga xam ne attaque de drone lay doon ci réewum Amérique. Mu mel ni kon réew yi ñu ngi duñu tooguñu di xaar, mooy maanaam ñu ngi anticiper comme ni ñu ko yàggee di def. Lépp li nga xam ne dañ koy créer, dañuy créer antidote bi pour maanaam ëllëg bu leen naree sonal, mu nekk li nga xam ne dañuy nekk en avant-garde. Réew nag, bu fekkee ne da ngaa bëgg a nekk dans le point, mooy maanaam du quota mondial nga ñuy, comme ni ñuy waxee ne réewum Amérique moo jiitu, Chine topp, keneen topp, parce que tey réewum Inde mooy cinquième puissance adduna bi ci wàllu koom-koom. Classement yi dafa am solo. Su ma koy wax mooy ñii nga xam ne dañoo farte, xam ñu nan la géopolitique mondiale di doxee. Tey réew bi nga xam ne moom moo la gën a nekk en avant-garde ci wàllu xarala, ci wàllu innovation, ci wàllu high tech, kooku am na chance maanaam di continuer di contrôler adduna bi. Chine dafa jàng ci Union européenne, jàng ci Amérique, jàng ci usines yi nga xam ne ay iPhone yoon ubbi fi seen usine. Lépp li nga xam ne ay industrie yu mag lañ, Chine da leen ubbi leen buntam, nekk maanaam l'usine du monde nga xam ne di leen jox main d'œuvre. Tey mu dem ba jàng ci ñooñu ñëpp, ba tey muy diirante mbagg ak réewum Amérique. Léegi nag damay ñëw dellu soit ci actualité nationale pour tëj. Xam ngeen ne depuis rapport yi, wax nañ leen publier rapport yi, ñu ngi fës ci média sénégalais yëpp, ñu ngi wax ne diw def na, maire sangam def na, ministre sangam def na. Sénégal tollootuñu foofu, ndaxte depuis bi Abdoulaye Wade nekkee ci nguur gi, ñoom benn rapport bi nga xam ne muy concerné woon ay kuddu ak ay paaka, ñuy wax ne surfacturation dafa amoon, may Awa Ndiaye kuddu. Yaakaar naa ne réewum Sénégal war naa dépassé jamono ñuy wax ni ay publication rapport yi nga xam ne askan bi dañ ciy jot di ci xaabaabal. Du loolu lañ soxla, ndax diw def na wala diw détourné tant wala jëndee na lii tant, c'est pas ce qui nous intéresse. Mooy maanaam lii nga xam ne moom mooy fan la rapport yi war a tàbbi. Bu fekkee ne am na ñi nga xam ne dañoo def ay looxoor, dañoo tëbb ci xaalisu askan bi, ay poursuite dafa war a dal seen kaw. Mooy maanaam waratuñu nekk ci Sénégal bi nga xam ne journalistes yi dañuy jël rapport yi naa diw maire sàngam lii la def, maire sàngam. Loolu tàmm nañ ko depuis maître Abdoulaye Wade ak rapport kuddu Awa Ndiaye yooyu ba léegi. War nañ dépassé foofu. Lu ñu bëgg mooy ay poursuite pénale, mooy képp ki nga xam ne da ngaa def la nga warul def, da ngaa jël la nga warul jël, yoon oo la nga leeral. Bu fekkee ne da nga def, parce que ñu respecté lu ñuy wax présomption d'innocence, mooy maanaam képp ki nga xam ne yow jàpp nañ ne say yoon atteegu la, ñu jàpp ne tu es innocent. Li ñu soxla daal mooy maanaam rapport yi, ginnaaw bu ñu leen fësalee, Li yoon def liggéeyam, procureur def seen liggéey, juge yi def seen liggéey, ku ci war, kuñ ci war a daan ñu daan la, kuñ ci warul daan ñu bàyyi la, kuñ ci war a setal ñu setal la. Mais nekk fii di publier ay rapport Sénégal yi di ci xaabaabal, ku nekk di wax gauche di wax droite, soxlatuñu loolu. Lu ñu soxla mooy des faits pratiques, mooy maanaam bu fekkee ne am na ñu def moom ay poursuites yi dal seen kaw. Seen xarit la woon Léon Baltasar, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.